Incha Allah, yaakaar naa ne ñu ngi ci dernier réglage bi pour ñu wéyal li nga xamante ne mooy entraînement bi. Dafa am groupe boo xamante bi nag ëttu làmb ji la diaspora. Saa bu ñu xëyee combat bi ñu teg, nee nañ combat bi ëpp doole ci Sénégal fi mu ne nii, wala combat de l'année, mooy combat Reug Reug ak Sa Thiès. Boo fa demee, ñoom président ni ñi ngi fa, ñoom laay bu États-Unis, ñoom Fata, gaa yooyu yëpp ñi ngi fa. Xam naa ne werante ba moom takkar naa se na dèjà teg bi foofu la commencé. Lan nga leen di wax ñi nga xam ñoo supporter Reug Reug nekk ci groupe bi, ñi supporter Sa Thiès moom ban àgg ci Sa Thiès?
Waaw, comme nan ñoom lu ñuy teg.
Ñoom kay laay États-Unis, ñoom ñëpp dañu pare pour jël ay briques teg ko kay.
Waaw, mais tey dañoo wóolu seen mbër moo tax ñu tegle. Bu ñu wóolu woon seen mbër du ñu teg. Isa moom la expliqué, yor naa jib bu bees tax ku bëgg ñu ñëw ñu teg jib bu bees maak moom.
Yow mii nii?
Waaw, 2020, 2019.
Pourtant Badara ak Sa Thiès ñu ngi ci kii, Mafit ak Sa Thiès.
Waaw, nañ ñëw ñu teg. Man mii ndey mi liggéey nag, man maay teg sax, xam tuma la ak samay supporter.
Pare nga pour teg?
Te pare naa pour teg, loolu du dara, ndax man gëm naa sama bopp, wóolu naa sama bopp, xam naa li may daj ci entraînement. Yaa may dégg? Xam naa bu baax li may daj ci entraînement, xam naa bu baax lu may souffrir, muy métti muy tàng dama siy nekk.
Ñi ma ngaa Waaw.
Est-ce que dégg nga ma? Muy métti muy tàng dama siy ne. Ku ma gis dina xam ne kii day liggéey fontuwul.
1er janvier, Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Combat bi dafa jeex. Bala maa ñëw ci li xewoon sax, bi nga ñëwee ci digg géew bi, gars yi dañ la jëm baaraamu tuuma ne la da nga ci dugal sa loxo, yow ak sa frère Siteu.
Waaw, man dugaluma si sama loxo le, ndax tey jii signature laa ñëwoon. Dañ ma ñëwoon pour présenter ma. Am naa droit def samay débat dépp, ndax làmb dafa doon loo xam ne tey jii, ndax tey jii bi ñuy wax ne ñun dañoo war a ñëw, boo xoolee sunu staff wax nañ man du ma dem, ñëpp wax nañ duñ dem, ndax tey jii mënoo yow nga doon fa kenn ngay ñëw koo xam ne magam mooy bëre. Est-ce que dégg nga ma? Te pourtant bu ñuy paree ñun koo fekk nañ ñu yóbbu ñu CNG nañu ñun waruñoo ñëw foofu. Yaa may dégg? Paala ne comme yeneen mbëri dañ kaa woo nekk pour ñun pour ñu ñëw ñu présenté wu ñu. Mu nekk yow fii tant que amoo aval kayit bi, avenant bi, sa mbër warta ñu ñëw fi ban convoqué ma. Yaa may dégg? Waaw, mais man tey jii mbër la. Damay dugal def sama def si def ar sama bopp. Def sama bopp. Loolu la, mais du leneen. Waaw.
Ok, ñu ne amoo sax droit dugg ci biir géew bi parce que kii magam bu mu bokkal ndey ak baay mooy bëre. Nga ñëw def say débat déeb, sutti say affaire ci géew bi, yor torsu dem ba cumikaayu Balla Gaye nga ko fay nit.
Non, nitu ma ko fale, nitu ma ko si cumbukaay Balla Gaye de. Sa Thiès si boppam laa ko nit.
Ah, gis nga ko fa mu nekkoon.
Nit naa ko ka, nit naa ko ka, ndax làmbul maa ngi moom, làmb nañ seex, làmb la.
Rek teel ngaa làmb de.
Waa, mais man damay ba combat bi taxawee ak ab xanaa dégg ma, bu combat bi taxawee laay commencé làmb ba combat bi jeex. Waaw, bu jeexee rek kenn ku ne dem yoonam. Waaw, ndax mooy li may wax rek. Gis nga ay mille personnes ñoo lay seetaan. Yow yoon la kon xamoo ban bët moo bon. Yaa may dégg, da ngay aar sa bopp di musul sa bopp, loolu la rek, mais du leneen. Bien.
Ok, yaakaar naa ne foofu laay taxaw ñu jeexal tëj li nga xamante bi nii mooy jataay bi. Gars yi nee nañ keroog nag da nga daw peleña, da nga daw, xaw ma peleña lañ koy wax, xaw ma dem ànd ak waa kër Boy Niang, dem ci Boy Niang ñaanal ko ndam ba pare bàkku fa. Man li gars yi kii rek laa lay wax ah.
Ñu ne.
Da nga ñëw ñaanal Boy Niang ndam ba pare dem géwalu Boy Niang gànna tëggal la nga bàkku ñaanal leen ndam dem génn.
Waa, mais comment dire, Boy Niang lu mu def bi mu ñëwee bi ñuy signature? Ñëw na ziar ma.
Ok, fële seen.
Waaw.
Face face.
Yee, ñaanal ma ndam.
Loolu nga ko delloo.
Ndax mais dama ñëw dox ni ñu dagge ma ña ma ne ko waa mbër puissance da seet loolu la am. Ndax mënumaa dem fële kër ñëwaat kër Balla Gaye di ma tëggal. Moom rek laa bëgg, kooku rek laa fa gis, ma ne ko fecc ma tëgg mu feccal ma, loolu du dara. Mais Bien sûr, mooy bëreeg Boy Niang.
Lamb dina dox seen diggante.
Waay, man waa Lamsar rek laa dul bëreel, ñëpp laay bëreel. Lambu la.
Ah, dégg naa sa Eumeu Sène ne du bëreeg yow.
Waaw, Eumeu Sène nga wax bokkul. Eumeu Sène nga wax, mais man damay bëreeg ñëpp de, ñëpp laay bëreel. Eumeu Sène du ma bëreeg moom. Waaw, mais ñëpp laay bëreel. Waaw, bàyyiwuma kenn, ñëpp laay bëreel. Làmb moo ma fi nekkal. Man mooy li may wax rek. Lu ma dul def lutte simple du ma ko def lutte arène. Man daaw ma maye. Waaw, dañ naan ci nekk rek. Waaw.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax nag. Di julli ci Yonent bi. Di wax waa Caare Géej encore une fois, di leen wax combat bi seen combat la. Nañ ñëw ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waa Caalaan, Maa ngi leen di oo si combat bi. Ah, waa Ndangaan Samb, Fimela, Diofior, Mbeela Ngéej, Mbeela Kajaw, ah, waa Jilaas seen waa Jilaas, maa ngi leen di oo si combat bi, wax leen combat bi seen combat la. Waa Baasul, waa Jonwaar, Ñoojoor, ah, Basaar, Baasul, Ngajoor, waa Sio, maa ngi leen di oo si combat bi. Waa Falia, Mamadou Falia, maa ngi lay oo si combat bi, xam ne combat bi sa combat la. Waaw, ngeen ñëw jàpp si. Waa Ngajoor ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi. Waaw, ak waa Nangal ma, ah, waa Nangal ma fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di oo si combat bi, wax leen combat bi seen combat la. Waaw, ah, waa Médina Sarr maa ngi leen di oo si combat bi. Waa Kaolack maa ngi leen di oo si combat bi, xam ne combat bi seen combat la. Nañ ñëw ñu jàpp si ñoom ñëpp. Capitaine yi Thiaroye Géej gi, encore une fois maa ngi leen di wax combat bi seen combat la, génne leen gaa yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Ah, ndax tey jii mooy li may wax rek, man ruus na samay supporter dem beneen dëkk, dëkk boobu di leen yàpp, ndax man bu may bëree damay xalaat suba. Yaa may dégg? Damay xalaat suba. Moo tax man sama làmb sama bakken la may jaral, sama bakken la may jaral, wallaay lazim. Moo tax lu may def samay supporter fu ñuy dem dañuy xàppi, dina xam ne ni kin am nii gëm na lu muy def, bëgg na lu muy def. Yaa may dégg? Di wax Ali tamit, Ali New York laay, ñëw leen ngeen jàpp si combat bi. Ak Ali Naar, Ali Naar maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat bi bu baax a baax. Ah, mention spéciale Abo Fall, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la wax nag combat boobu combat bi sa combat la. Ah, di oo nag sama papa yi yëpp maa ngi leen di oo si combat bi, muy Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, ah, Issa Pouye, Ousmane Diop, ah, Ahmed Dem, ah, Seex mbëri Caare Géej yëpp maa ngi leen di oo si combat bi, ak Baye Ma Ndione di leen oo si combat bi, ak boo yëpp ñoom Zera, ah, ñoom Pam Ndoy, ñoom Bas, ñoom Ala Ndiaye, Papa Ka numéro 2, ñoom ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi. Ay Aro conteneur ngiinu, ah, gaa yëpp laay maa ngi leen di oo si combat bi, ngeen ñëw jàpp si combat bi yëpp. Yaa may dégg? Waaw. Ay ñoom Baye Talla tamit, Baye Talla, ah, waaw, Xaadim, Xaadim la grand, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat bi. Malick Gakou maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga, ah, Dacia, Dacia ñëwal nga jàpp si combat bi. Dacia si combat bi, yaa may dégg? Waaw, ak écurie Thiaroye, écurie Thiaroye sur mer yëpp, muy sunu entraîneurs yi, sunu entraîneurs yi Baye Zal ak Sidi P ak ñoom kii, nu mu tuddati?
Ña fa nekk ñëpp rek.
Ña fa nekk ñëpp. Waaw, Père Allah, Père Allah ak Baye Mandiaye Ndour, ah, Baye Mandiaye Ndour maa ngi leen di oo si combat bi yëpp, ngeen ñëw jàpp si. Waaw, di oo waa Dokeer nag, góri maa ngi lay oo si combat bi, képp ku Dokeer nga rek maa ngi lay oo si combat bi, nga ñëw jàpp si, ndax combat bi sa combat la. Di oo buur waa transitaire, buur maa ngi lay oo si combat bi, di la wax combat bi sa combat la buur, ndax gis naa ni nga may taxawoo, gis naa ni nga may lii, waa Mool 8, waa Mool 2.
Ràññeleel ban buur la.
Ñëpp.
Daa am buur bu ñu jiite presse bi yëpp. Suñu papa ban buur la?
Non, buur transitaire la. Kooku sama papa la, sama lépp la. Waaw. Waaw, jaraaf tamit maa ngi lay nuyu di la wax combat bi sa combat la, ñëwal ngeen jàpp si. Jaraaf yi, jaraaf yëpp bu ma limee damay juum.
Sa supporter yi ban heure la ñuy dugg si? Parce que ki ngay bëreel ci taatu stade bi la dëkk.
Sama supporter xam naa ni 11h moom dinañ ñëw incha allah. Ku yeex nag doo am place. Incha allah.
Ok, jàkkaarloo la waa ji nga wax ak moom fii.
Waaw.
Waxoon na moo dàq xeex, moo ëpp doole, moo dàq bëre. Li ngay bañ dina la ko def, mënoo ci dara. Rythme bu bañ nee na quatre vitesses ngay bañ. Ñu ngi lay déglu.
Saakees, Saakees, yow neex nga. Yàlla min tim da ngaa neex. Ba bis ba dinañ xam kan moo liggéey, dinañ xam kan moo ëpp doole, dinañ xam kan moo dàq bëree. Yow li ngay def nii bëre ragal rek ngay bëre, indee rek nga ne na fi jeex. Te loo si xamagul, jëlagoo kuubu dal, kuubu dal dëgg jëlagoo ko, da laa cokkaas rek nga ma nga jaay sa làmb. Waaw, mais daal du ma lay wax bu yàlla nañu suñu borom may ndam, mais bu ma la mayee ndam dimbali ma rek ngir yàlla, sama victoire bu ko salteel. Yaa may dégg? Ndax da ngeen a tàmmaloo, bu leen daanee da ngeen commencé indi lay. Waaw.
Looy wax promoteur bi? Yaakaar naa ne foofu laa promoteur bi tëgg sa combat, promoteur bi tëgg sa combat.
Waaw, mais muy Père Gaston, dañ koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko tan.
Amiin.
Ndax dimbali na làmb.
Macha allah.
Mu ngi jox alalam làmb.
Kon kooku boo mënta wax, da ngay wax si moom lu baax. Te loolu nañ xam si moom, loolu la ñuy wax si moom. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, ba Yàlla daal may ko wér gu yaram. Ak sunu morom muy makan, ñu ngi koy ñaanal yen bi moom Yàlla na oyof.
Amiin.
Waaw, ndax bërëd bu baax la. Waaw, dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu Sénégal yëpp. Bu fekkee nag dama fee wax boo xam ne dafa débordé, ngeen xam ne xale laa, motuma. Bu fekkee nag dama fee wax boo xam ne dafay ñu xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko motali. Di nuyu ñëpp, di wax sama fans yëpp nañ wàcc.
Incha Allah.
Gan gi du 100 francs.
Pare nga.
Barki sëñ Bamba, pare naa.
Dof.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole. Naax dóor naax falaake moom nga wax. Ba bis ba dinaa la dóor ay dog ba nga yaakaar damaa dof.
Jërëjëf. Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax moom Reug Reug, di ko jox wàccuwaayam. Dégg ngeen déclaration bi nga xamante bi nii def na ko. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaar. Waa diaspora bi nag seen liggéey rafet na, ku ci mel ni Fadam tamit moo ngi fii, waaye liggéeyam rafet na ci làmb ji aussi tamit ci live Instagram yi. Mbay Toldo, ñoom Toumani, Serigne Ndour, ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi ci préparation le 5 mars incha Allah, ji ci def promotion bu ama am solo. Ñi nekk Sénégal aussi tamit, groupe WhatsApp yi, commentaire ci Sa Thiès Reug Reug yëpp, lépp ñu ngi koy dégg macha Allah. Mbokk yi, loolu la woon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.